Ngom, ñu fàttali leen moom mooy moo doon tax ci centre ville bi kenn doon foon nangu di marche ginnaaw nguuru nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade. Marche yi ni mu takkarnaasi ci réew mi, ñun woon ci centre ville bi, côté plateau yooyu noonu, kenn dootu fa dox doxu ñaxtu. Dañu nekk di waxtaan nag pour daal di lever li nga xamante ni moom mooy décision boobu ak statuer, voilà, parce que noonu la su ma jumul ci kàddu gi, maanaam teg ki nga xamante ni mooy chef de l'opposition. Suñu xel dafay dem ci Amadou Ba. Alors xaalis bi nga xamante ni nag, ginnaaw bi ñu commencé woon di annoncer seen grève ak seen doxu ñaxtu, ex détenus yi nag am na xaalis bu ñu leen jox lu toll ci 1482 personnes. Daal di nañu jël ci 500 000 yi nga xamante kenn ci ñoom depuis semaine bi yëpp, ak yeneen mbir yi nga xamante ni moom mooy tëj waxtaan bi. Alors sama première question nag dafay concerner directement ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ahmed, ba léegi nag Sonko naam fu mu dem, discours panafricanisme bi ma ngi koy prôné, waaye balaa ñoo ñëw ci li mu mujjee wax, en tout cas fi nga xamante ni moom mooy Guinée, jet privé bi, on dirait que ni ba léegi dafa am sénégalais yoo xamante ni daf leen xaw a metti, parce que depuis pratiquement 4 ou 5 jours ñu ngi tourné ak jet privé. Ñeen jàpp ni bokkul ak yaxanal bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci doon woo. Ban gis nga ci am?
Benn xaw ma nan laa la ko mën a waxee. Aw ma ci dara lu ma ci metti ah.
Waaw.
Au contraire.
Waay.
Dama cee kontaan. Li tax ma kontaan ci mooy day wane ne day waneeti, confirmer ti encore une fois lu du waxkatu dëgg, lu mu la mës a wax. Bu jëf jotee mu jëf la ca des. Day confirmer ñun ñi nga xam ne dañ daan toog di wax nit ñi li mu leen di wax du dëgg, li mu leen di gëmloo du dëgg. Saa yu jëfee rek confirmer ñun ñi daan wax lañ daan wax. Donc loolu laa ciy mbég, loolu laa ci am comme mbégte. Léegi nag Ouzin, beneen mbir mi mooy, xam nga ñëw nañ fi jamono yële, wax seen façon solin ak lam fi daan taxaw di wax nañ consommer local, nañ nii, nañu nangam, nañu nangam. Après ngay sol ay GM, di sol ay John Foster, di sol leneen ak leneen, ay dàll yu cher, ay dàll yu cher laa lay wax, yu ma xam, yu jar ay 1380 euros. Moom la ñuy sol, ay GM, ay John Foster, ñoom ñëpp. Ñoom ñett en tout cas ñi ëpp lu ñuy feeñ. Nga bàyyi fi dàllu ngaay yi nga doon wax ne ñun moom lañ war a dem consommer local. Waa ngaay yooyu ak sénégalais yooyu nga doon wax, Macky Sall lu mu am jox ko tubaab bi, jaay na réew mi tubaab bi ba pare jàppalewu leen. Ñun bu ñu ñëwee dina changer. Déjà ñun consommer local la ñuy doxal. Dañuy yaxanal ba léegi kenn gisagul dara loo yaxanal. Agence yi nga waxoon da nga leen di wàññi, wàññi woo leen. Waxoon nga sax da nga leen di fusionné, fusionné woo. Demoon nga sax ba ci biir nga ne caisse noire beeg fonds politique yi, yéen ñoo xam nuñ koy tuddee, daa xaraam, ba léegi yaa ngi koy jëfandikoo. Nee naa nag moom rek moo sañ ne jullit la, ne yonent bi lay roy, jël mbir mu xaraam ne daa xaraam ba pare di ko jëfandikoo. Moom rek moo ko sañ. Moom fu mu toll naan yonent bi lay roy, politique yonent bi, ba pare ne mbir daa xaraam, attaque lu teg nga koy jëfandikoo. Loolu moom dong nga ko sañ. Léegi nag bu ñu ñëwee ci jet privé bi, parce que dafa am loo xam ne il faut que sénégalais yi xam ko. Jet privé par heure la, par heure.
Jet privé.
Location par heure la. Heure bu nekk, bu ndawee ba ndaw, 2000 dollars la. C'est-à-dire jet privé dafa am nu ma la ko mën a waxee, prix yoo xam ne dafay démarrer 2000. Intervalle bi 2000 la ba 14 000. 2000 dollars. Bi gën a ndaw, nañ jël bi gën a ndaw. Mooy jet yi nga xam ne presque boo ko gisee sax avion wu fowukaay nga koy teg. Bi gën a ndaw, waxuma moom bi mu yor de. Nañ jël bi gën a ndaw pour sénégalais yi xam actuellement xaalis bi ñu jàpp di fooyee ñaata la. 2000 dollars. Soo ko jëlee nga multiplier ko par franc CFA, parce que actuellement su ma juumul dollar mu ngi ci 573,24 su ma juumul. Donc dañ jël 573, soo ko multiplier par 2000 da lay jox 1 146 000. 1 146 000 par la lay jox déjà. Léegi soo ko multiplier par 24 heures, Ouzin, soo ko multiplier par 24 heures da lay jox pratiquement 27 millions et poussière, 27 millions et poussière, 27 millions 500 nangam mille la. C'est-à-dire Ousmane Sonko ba mu génnee Sénégal ba léegi, chaque jour 27 millions la ñuy coûter en jet privé, 27 millions.
Minimum.
Waaw, le minimum nag laa calculer, mooy jet yi gën a ndaw, mooy yi am hélice bi noonu noonu nga xam ne daanaka ñaari nit buñ ci duggee wala ñeenti nit fees na. Jëluma bu cher bii de, parce que comme dañoo mën a miim, damay bañ bu subaa ñuy miim naan bi non bu jëlul woon bii bii la jël. Mais l'essentiel, bu tuutee ba tuuti, chaque jour 27 millions la ñuy coûter jénnam bii. Léegi bu ñibbisee, ñu calculer ñaata jour la. Jëlaguma frais d'hôtel, jëlaguma dara, calculer guma dara. Après li ci gën a garaaw, xam nga mooy lan?
Man loolu métti ma de, na nekk 100 millions par jour. Dem bi amaluñu benn njariñ. Bu ñu ñëwee, amul fenn fu ñuy toog def bilan ne bañ demee lii ak lii lañ ci jëf, lii ak lii lay jariñ Sénégalais yi ëllëg. C'est-à-dire xaalis bañ ciy def yépp. Le président de la République, ba mu toogee ba muy doog a yegsi, def na plus de 30 voyages. Amul dara lu ñu jural. Bañ toogee ba léegi, Ousmane Sonko mu ngi wër ak dig digal bii, amul dara lu ñu jural, dara. France daal di xidde.
Signé nañu ay partenariat.
Ban? Bu fi nekkul woon, wax ma, Ouzin.
Bu Abidjan.
Ouzin, nee naa la man boo may wax da nga may wax lu concret. Wax ma, bañ toogee ci nguur gi ba léegi di dem ci dëkk sous région yi, ban partenariat la ñu signé buñ fi fekkul woon? Ban?
Ah mais dañuy waxtaanaat, gën ko ñoŋal, gën a bon.
Non, bañu ma loolu, dama ne l'argent du contribuable bi ñu jàpp di pasar pasaree te mënoon a jël business class dem Côte d'Ivoire, bu fay jógee jëlaat business class dem Guinée, bu fay jógee waat jël business class dem Freetown.
Ay.
Moom mi doon wax ne dañuy yaxanal, dootuñu yàq alalu réew mi, moom mooy dépenser 27 millions par jour pour jënn yi, te bu ñu ñëwee amalaguñu njariñ. Ouzin, 27 millions, ñaata néew di doole la dimbali ci Tabaski ji? Waxuma une semaine bi muy dem de. Benn ci 27 millions yooyu, bu ñu ko jëloon, ñaata nit la dimbali ci Tabaski ji? En tant que jullit laay wax nii léegi, dañ génn ci cadre politique, cadre état. C'est-à-dire jullit bu mën a jël 25 millions taal ko, parce que taal la lii, parce que tu peux prendre 7 millions dem yaxanal 20 millions, jël business class. Léegi tu prends 20 millions taal ko.
Business class moo délégation, parce que du moom kese en fait.
Mais attends, da ngaa jàpp ne daa mën a dab jet privé par 24 heures? Équipe yi te du da daan wax loo wax rek da nga koy gën a dugal. Parce que moo daan wax ne tamit bu ñuy dem seen délégation yi daa bëri, seen cortège yi daa bëri, seen nangam ak nangam. Bu affaire bi bëree rek nañ delluwaat ci ay waxi démb. Xam nga. Léegi nag loolu dafa mënoon a dimbali benn commune lëmm. Waxuma nga dem ci commune 27 20 millions. Dafa mën a ñëw biir Caaroy dimbali waa Caaroy yépp ci Tabaski. Tabaski fii Sénégal, koo fi jox 100 000 dimbali nga ko. Ñun ci social la ñuy dox. Koo fi jox 100 000 Tabaski, dimbali nga ko. 20 millions, ñaata 100 000, ñaata kër la mën a dugg dimbali ay néew di doole? Après bu subaa bu ñu ñëwee, lu ñuy defaat, jouer au populisme. C'est comme la déclaration d'hier, jouer au populisme, nangam ak nangam, Guinée yéen a ngi seen dëkk, nangam ak nangam. Loolu daa jar wax? Loolu jarul wax. Loolu lu concret la, lu fi ne la. Lu fi ne la, lu mu juddu fekk ko fi, ma juddu fekk ko fi. Waa Guinée fii seen kër la. Loolu daa juddu fekk ko fi.
Mais c'est pour rassurer les Guinéens en fait, dalal seen xel wala leen voilà.
Yow xam nga bañ toogee fii nga wax ma waxu Tahirou, wax naa la li ma ci gëm. Dama ne moom ak Tahirou, même bu ñu coaliser pour loolu, mënuñu ci dara. Luñ fi fekk la te fii lañ koy bax. C'est un acquis. Jarul wax. Juste jouer au populisme kese. Donc duñ la wax lu concret, duñ la wax lu bees, duñ la wax loo xamante ne nii bu ñu demee ba dikk, Sénégalais yi mën nañ cee jëfandiku pour ñoŋal seen vie.
D'accord, dinañ ci ñëwaat. Serigne, naka nga gisee voyage bi ak coowal jet privé bi? Parce que ba léegi jeexagul, parce que démb si guddi bi muy wàcc Freetown, ñu wane waat jet privé bi, ñenn ñi jëlaat vidéo di ko partagé.